Joxante cër nag mooy sénégalais yi seetaan, ku yaakaar ne yaa leen gën a muus, yaa ngi nax sa bopp. Parce que sénégalais yi ñuy seetaan ñu ngi ci dëkk bi nag ak ñun, te ñenn ñi ñoo la ëpp expérience, ñenn ñi ñoo la ëpp jaar-jaar, ñenn ñi fekk nañ loo fekkewul. Kon ku yaakaar ne mën nga leen a nax, ñun ñëpp nag laa wax, ñun ñi nekk des hommes publics di wax ci télé yi ak rajo yi, bu ñu yaakaaree ne mën nañoo manipuler sénégalais yi wax nax leen, dañuy nax suñu bopp, parce que fii kenn mënut fi nax kenn. Sama yaay ci nguma ngeewul nga xam ne jàngul sax, man mii bu ma koy seetlu ci yenn yi bëgg koo nax, danaan ma yaa ngi may jéem a nax de. Kenn mënatul nax kenn. Donc ñun ñëpp dañoo fekkee Yewwi Askan Wi dafa déposé pour def manifestation. Première fois ñu ne ko daa am foire bu fa am. Ñëpp gis Sénégal ni lay ban joxe woon ci dogalu préfet bi wax ni dafa am foire, loolu amul, loolu kenn werante wu ko. Ñu ñëw, Yewwi Askan Wi déposé waat muy le 8 juin, ñu autorisé ko, ñu def manifestation bu rëy boo xam ne c'est normal mu tiital nit ñi, parce que li génn ci nit, man yàgg naa dem place de l'Obélisque, loolu ma ko waxee nit ñi mën nañ ma ko nangul, mais ci ñeme naa waat man ni mosuma dem mobilisation bu toll noonu, même bu ànd sàmm jikko yi lim doon bëri bëri nit, bii moo ëpp doole ci ñi fa demoon. Donc loolu su amee, wax dëgg yàlla, bi ñu paree benn coow amul, ñu ramassé kayit yaag mbuus yaag yëpp, dëggal ci ay saaku, dem yóbbu ci poubelle yi, ñëpp ñibbi ci dal. Leader bi ñuy bëgg a caricaturer comme étant quelqu'un de violent moo def déclaration bi ne na ñëpp ñibbi, defloowuñ kenn dara, ci jàmm lañ ko doon woote, lépp am na ci jàmm, na ñëpp ñibbi, mën nañoo vaar, ñëpp dégg li mu wax. Bu ñu paree ci loolu, ñu ni demandé waat nañ, ñu demandé waat le 17, ñu ni du am. Ma ne ah, ñii de yaakaar naa ne bu dee nag bëgg nañ jàmm comme ñun am, xam nga wax bu ko jëf fayee waratuñu jërëtu ñuy wax ci wax ji. Dañoo tiit ni kee day def nangam nangam, comme le 8 dara xewul. Te it ci taarix kenn mënta génne benn manifestation autorisée bu fi am Sénégal boo xam am na coow. Yépp yi fi am xeex, même avant l'arrivée du président Macky Sall, parce que ñu nag moom ñoo doon nekkandoo place de l'Obélisque. D'ailleurs loolu moo tax muy nekk gàcce ci moom. Ñu mësuñu fa def manifestation, même bi ñuy ànd ak moom Macky Sall ak ñi mu àndal di def mobilisation, parce que man dama daan nekk place de l'Obélisque quand même ak ñun ñëpp ñu nga xam ñu ngi ñuy ràññee. Mais booba coow amul woon. Foofaat la fa amoon ci dee ci jamonoy Ablaye Wade, c'est parce que Ablaye Wade moom moo ko tere. Mais yëpp yéen nangu rek, amul benn coow. Waaw, kon nag bu ñu defee loolu, ñu ñëw kon le 17, ñu ne ñoom duñ ko autorisé ci lu tegul fenn, parce que ñun comme wane woon nañ ni bëgg nañ jàmm le 8, dañoo ñëw defi déclaration ñibbi. Kon buñ ko autorisé waatee, la xewoon mooy xewaat. Mais nag ñu taxaw bëgg provocation, parce que ñiy yee fitna mooy ki xam nga fitna mi ngi nelaw, comme ni nga ko waxee, ki koy yee kooku la ñu war a duut baaraam. Opposition amul benn acte bu mu posé gun ci ñiy ruube ak di yamale opposition bi ak pouvoir bi, naan noonu nañ bëgg jàmm. Déedéet, boo bëggee tëdd njaaxaanaay ci coow te nga xam fan la dëgg féete, bu boobaa da loolu mooy ruube, da ngay taxaw ci digg bi wax dëgg.
Par la force may manifester, loolu moom du défiance, du jur ay
Non, manifester par la force bi, loolu waxin la, ña ko wax ñoom la engagé. Mais li am solo mooy constitution moo ne la boo bëggee manifester da ngay am droit manifester, c'est-à-dire préfet Dakar amul droit tere. Loolu nit ñi war a nangu. Constitution bi may ko fenn, mun nga citer benn article bu koy may ni ko yow da ngay tere ay manifestation, surtout que bu doon parce que li nit ñi xamul, tere bi exception la war a doon. C'est-à-dire que xamul tax ñuy wax ne ñoom sax mën nañoo en cas convoquer ay raisons parfois. Mooy tey jii bu ñu ne woon amuñu kaaraange, trouble à waaw moom laa lay wax.
trouble à l'ordre public ak tamit kaaraange bi motul cumulativement.
Mais comme yow ki ma lay wax 10 jours avant dafa def manifestation te dara xewul. Xam nga ñoom loolooy seen problème, c'est ci même contexte bi, même acteurs yi, ci même place bi, dafa am 10 fan ci ginnaaw tere bi. Donc loolu du lay. Xam nga nit ñi duñu ay dof. Fii ku fi yaakaar ne mën nga nax nit ñi, da ngay nax sa bopp. Donc lu war argument boobu, trouble à l'ordre public, mun ñu ko convoquer parce que 10 jours avant loolu am na fa te dara xewul, te ñoom it avant ñu koy def ña nga doon tiit loola, mais mujjul am. Kon man nga maa wóolu ni kon ma demee tamit la ma defoon laay defaat. Kon nag léegi
Mais bu nekkee tamit keroog, comme li Pape Malick Ndour wax sànq ñuy ree, mais tamit bu nekkee ne keroog dafa am ñu taxaw seen buntu kër, ngeen ne dañoo bëgg a dem, bëgg ñoo dëkk, dañu koo xañ. Tey ji aljuma loolu noonu amaat, gisuñu benn acte boo leen posé. Est-ce que kon foofu manipulation ak nangam du
Non, waaw, loolu dinaa foofu rek laa bëggoon a daaneel sànq, parce que loolu reetaanu la. Man la ma bëgg a wax ni li nga xam ne moom moo am ci le 17 bi, ñoom ñoo ko provoqué, parce que ku ne gis na arsenal bi ñu génn ci limu policier ak limu gendarme keroog ba ñuy autoriser le 8 juin, lu toll noonu génnul, te pourtant dara xewul. Ñoom bi ñu génnee lu ful loola ñetti yoon wala ñeenti yoon, ca la dara xewee. Nit ñi nan ñu àtte nag. Xam nga fi mu toll nii, ku wax luñ lay xeebe sa bopp rek, ngay suufeel, waaye munoo caa da jëlee ndam. Man li ma gëm Mooy pour daaneel ci loolu nga wax, gis nga buñ ne àjjuma danoo gis Ousmane Sonko jóge këram ni daa bëgg a julli. Non, tàggawul, dafa génn këram, ñëpp di gis ci ay vidéo, nañ ko teg ñëpp di seetaan, muy dox ci yoonam. Dafa jàppoon ne bu ñëwee dañuy ubbi barrière rek mu continuer. Moom loolu la jàppoon, parce que loolu la xel mën a nangu. Man jàpp naa ne man à sa place, man su ma fekkoonte ne maa nekk ci place am, parce que loolu wane na ci encore li ñu bëgg a sol xelu sénégalais yi ni c'est un homme violent. Keroog wane na ni moom nit la ku dal, parce que man jàpp naa ne bu doon maa nekk ci place am, man jour boobu ma jóge sama kër di dem rek topp sama mbeddu kër, lu mu publicité ku jógee këram. C'est vrai que nag jour boobu c'est normal que ni ñu doon filmer, parce que jour boobu moo xewle, parce que détention préventive lañ ko def. Mooy li sama waa ji bëgg layal, mooy danoo def ay déclaration avant, kon day justifier détention préventive. Loolu bokk na ci mandargay dictature, c'est-à-dire détention préventive. Ma jàpp ni Siré nii ni mu solo nii tey daa nar a taal dëkk bi, te Siré defugul dara, mënuma cee basé wu pour def lenn. Néewul damay def lii wala damay def laa. Moom dafa génn këram sol lu weexam, kuy xeexi du sol grand mbubu. Siré mii bu bëggee xeex ak grand mbubbam bii dañ koy dóor ba muy bëgg a dee, parce que grand mbubb buñ laawee rek sa bopp nëbbu. Kon nag moom grand mbubbam bu weex tàll la sol, ànd ak ay nitam di dem di julli ji, topp mbeddam. Ñu ne daa publicité, lu mu publicité, topp ci mbedd mi muy jéemee pour dem mosquée, jàpp ne bu yegsee dañuy ubbi barrière, mu ko ne dem julli ji, bu pare ñu ubbi laat ko barrière mu dem. Mu yegg si, ñu ne ko non, munoo jàll. Mu leen ah déet, waaye lu tax mënu maa jàll? Ñu ne ko non, munoo jàll parce que munoo julli ji. Donc ñu tere ab jullit mu dem julli ji. Loolu mooy dëggi pam. Donc vraiment loolu ñëpp ko waroon naqarul ci réewum jullit. Ab jullit jóge këram di dem di julli ji jumaa, ñu ne ko doo julli ji, tout simplement parce que loolu moo neex le prince, loolu moo neex président de la République ak ñu fi yebal. Donc tey nag nu muy siiwee, tey kenn demu fa. Tey Mohamed yóbbu, est-ce que yóbbu nga fa waa Sénégal? Doog fa yóbbu, parce que dara xewu fa, kenn téyewu ko. Wala kon nu ko nit ñi gisee te tey àjjuma la, comme man ni ma demee julli ji, loolu laa jàpp noonu la julli ji, du am benn coow. Xamul tax? Parce que dara xewu fa. Kon ku ne léegi bële daa siiwaloon, bii nu muy siiwal, est-ce que yeneen àjjuma yëpp daa topp di siiwal? Non, mënul def loolu. Mais man li ma leer mooy bu amul ngànt ci ne ma ko xamee, su amul ngànt dem na julli ci. Loolu laa gëm. Donc kon nag bu ñu ruubee li mu def keroog, wane na ni liñ bëgg a sol nit ñi ne nit ku violent la, wane na ni nit ku dal la, parce que am na ñoo xam ne bu doon ñooma foofa la mbir may éclaté, te bu fa éclaté woon ñu ne la andi prétexte ñu jàppante mooy dañ koo tere mu julli ji. Man pour man bu doon bu ma nekkoon à sa place, comme ni ma koy waxee, man foofa du ma leen may dara. Xamul tax? Parce que tooñu ma leen. D'abord moom déclaré wul ne day marche, parce que marche bi xam nga ñu ca ne ca demande de marche ba Déthié Fall la ca nekk, Youm de PUR Ak Khalifa Sall, ñoom ñett ñooy déclarant responsable yi.
ak Khalifa Sall.
Waa léegi lu tax kon ñu dem kër Barthélémy Dias ak Sonko? Mais non, il faut que sénégalais yi ñu àtte ci dëgg. Bu doon maanaam dem buntu kër Ousmane Sonko taxaw fa ni ko doo génn, loolu bu dul dictature nañ ma wax lan mooy dictature. Dem buntu kër Barthélémy Dias ni ko doo génn sa kër parce que tout simplement dañoo njort ne yow da ngaa nar a génn dem bokk ci marche. Ahmed Aïdara génn di dem, ñu ne sax bureau la jëmoon booba, ñu kar ko jël ko dugal ci panier salade bi. Mame Diarra Fam dem di seeti Barthélémy Dias këram, ñu ne ko coppet dugal. Déthié Fall taxaw ci buntu siège am, ñu ne ko coppet dugal ci biir oto bi, daal ne ko yow participation ay marche non autorisée, alors que fam waroon a defee marche bi foofu ñu ko jàppee ci buntu siège am mat na au moins 4 kilomètres wala 5 kilomètres. Il faut que les gens respectent les gis nga Macky Sall li muy def nii, ku yaakaar ne da ngay nekk di ci reetaan nii, ñun sommes en danger.
D'accord.
Il est en train d'aller directement vers la dictature. Loolu la nekk di def.
Dinaa ñëwaat si yow Dame. Cheikh Ousmane, ba tey si laaj bi si àtte yi, parce que aljuma jee la woon, mais ba léegi ñun si wax.